Accident bu metti am ci autoroute à péage booy dugg Jurbel, juróom-ñaari waxambaane ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan. Seen at toll ci 23 ba 25. Ñoom ñépp Cees gii lañ dëkkoon, ci quartier Gannaaw Raay, nekk ci ginnaaw kër Maam El Hadj Ndiéguène bu Cees. Benn 307 7 places lañ yoroon, doon dem Touba ci journée des Xasaayid.
Ñii samay doom lañ, ñii samay rakk lañ, ma xam leen bu baax. Sept places la woon, ils étaient huit personnes, kenn moom moo ci des, mais ñi ci des ñëpp suñu borom ba jël na leen. Muy loo xamante ni nag vraiment nag naqari na, parce que nga xëy ci benn quartier, benn ay xale yu ndaw, des jeunes de rien du tout, boo xoolee calculer une moyenne d'âge de 19 ou 20 ans, ñu xëy ñoom ñëpp suñu borom yóbbu leen, metti na. Dëj bi koñ bépp ko bokk.
Yàlla yàlla rek moo mën lii. Roqee bee daal tudd ak ginnaaw raay fii di yaay ba kii dem tey jii, bàyyi daaw da bee, xale bu am njariñ, bu am sutura, bu may dimbali biir ak biti, ku ma yërëm, du xuloo, du xeex, gisul ak kenn dara. Xale bu téye boppam, bu nangoo jàng, bu am doole, bu am yërmande ci yaayam ak baayam. Xale boo xam ne kër gi mu fi nekkee moo kër gi moo ko seere. Am nay mag waaye fi def magam defuñu ko fi. Xale bu baax.
Jamono yi ñu ngi leen yóbbu ci morgue bu hôpital Lübke bu Diourbel.
Bàyyi daawa ku baax, ku yar la, ku bëgg Sëñ Tuuba, ku bëgg Maam Cheikh Ibra Fall la. Coono yal na yem àdduna te du am coono sax, ndax noppal na ma kon du am coono. Kon maa ñaan yàlla na ko yàlla xare àjjana. Maam Cheikh Ibra Fall yàlla na ko wàll.
Mën nañu jàpp ni ak lu mën a xew, Sëñ Tuubaa dina leen teeru ci àjjana yi gën a kawe. Ñoom mën nañoo ràmm seen bopp ba ràmm seen mbokk, ndax lii jihaad la.
Yenn ci ay xibaar yi nga xamante ne jot nañu ko, nee nañ ñoom ñëpp dañ leen fas yéene denc Touba.